Rek ginnaaw am naa ndigalal jottali ak cant, maam tuuti lu ma ci feeñal. Dama koy tàmbalee waxaaleel dong yépp, ndax yëg-yëg bi dafa maase. Tey jii ci bésu Iidul Fitr, kàddu yi nga wax dafay kàddu yoo xam ne man bi ma ciy wax ak gars yi dama leen ne fathul makkata laa ko jàppee. Li tax ma jàppee ko fathul makkata mooy l'islam xare bu mu mës a am ndam te tuur deret waraloon ko, Sëñ Tuubaa liggéey na xare yépp fa surtout misla man jami al xazawaat xadara xablu wa ajabtu daxawaat. Xare yépp Sëñ Tuubaa dajale na ko ba noppi te xat dammul. Te wax nga tey ne xat yomb naa damm lool, waaye Sëñ Tuubaa xat dammul te tuurul deret. Te yëkkati na lislaam ba yeggale ko foo xamante ne lu ñu gisati mu sotti, lu ñu gisati mu rafet, lu ñu gisati mu yéwén, Sëñ Tuubaa rekk la. Nga di ko jàngale, di ko jàngale ba fi ñu toll nii xol yépp nangu nañ ko. Ma gis ne nag lislaam moom wax nga ci loo xam ne tey jii, man de dégg ñu ma ci am mooy doomu aadama dafa néew doole. Ki mat a wóolu mooy kii dafa ko dindi, muy suñu borom. Ndax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bañ ko noppee gis fanweeri at rek lañ ci teg, jullit ñi di jàkkaarloo ci seen biir, àdduna ak daraja ak alal tax ñuy reyante. Fanweeri at ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu nag téere yi mi ngi fi woon, ñiy digle lu baax ñu ngi fi woon, ñiy tere lu bon ñu ngi fi woon, teewut loolu di am. Kon lan moo ko mënoon a lijjanti? Mooy rango ñi yonent bi sallallahu alayhi wasallam sotti woon ngir jaaxle ci ginnaawam, sunu borom ne ko maa koy lijjanti, ba tax mu ne tuubaa li man balaxal mi ata rabiyata baadal alf. Looluy liggéeyu Sëñ Tuubaa. Bi mu ñëwee mu xam ne it woote di addis ak di leeral du liggéey bi, wéet ak suñu borom rek, jaamu ko, liggéeyal yonent bi, sàkku ci moom loo xamante ne moom miy def ak dindi day defar lépp taxat du damm. Loolu ñun mooy suñu déggin ci wax ji nga wax tey. Loolu nag mooy lan? Mooy yow tey jii wax nga ak doomu aadama yi, wax nga ak dongo yi, wax nga ak jullit ñi, waaye nag man de man ki ma jàpp ne moom nga doon waxal mooy sunu borom. Nit ñi am nañ ci wàll, waaye néew doole doomu aadama moo tax nit ñi dañuy gaaw a fàtte. Waaye suñu borom mi nga waxal moom, xam nga lan la la tontoo? Mooy fanweeri fanu weeru koor wi yëpp, bis bu set ñoo ngi tëjee fastajaaba lahum rabbuhum. Tey jii moom la tëjee, mooy wuyu na la. Bi mu la wuyoo, na la wuyoo? Fala taalamu nafsun maa uxfiya lahum min xurrati ayunin jazaan maa kaanu ya'maluun. Wax naa la ko ci suba, lislaam dina àgg fu ne taxat du dam. Kon nun nag dongo yi, sëñ bi wax naa ñun nañ ko kañ te yaru. Keroog ba mu toogee ci Sëñ Tuubaa bi, lan la jëkko wax? Nee na sama kilifa dama koy bàyyee boppam, bàyyee ko sama bopp. Keroog ba tey man lan laa jàpp? Mooy murit bu ne mburu sax boo ko jëndee di ko lekk, da nga war a ñëw ci sëñ Muntaxa ne ko damaa ut mburu bëgg koo jëfandikoo. Añ boo ko waree def ñëw def ko, waaye loolu mënta ne. Ak yërmandeem tax mu nangul ñu ñu yëngu di yéene, mu nangul ñu yéene ji. Kon nag nañ xam ne baat bi moo ko moom, du ko bokk ku Yàlla bind. Yërmandeem a tax yaatal nañ. Waaye man day Mbàkke, ñi ma àndal tey jii am na sax ñenn rek ñu sàcc dugg ci, waaye dama ne woon tey bi nga joxee ndigalal Hizbut Tarqiyyah benn la mën a doon, du doon ñaar. Ñooñee nga xam ne sunu mbokki taalibe yooyu nga xam dañoo fekk si ñëw ànd ak ñun àngin wu rafet, ñoom rek laa ne woon, ñoom laa woo tey, ñoom dong laa woo woon. Bañ naa ko ba kuréel bi doon jàngale yi ëpp nañ 100 nit, te ñoom sëñ Ablaye Diop bokkuñ ci woon. Dama bëggoon wane ne gars yi wuyu si nañ, te loolu dañ la ko war a fësalal ngir sante la ko. Te wóor na ma ni ku ñu gisagul ku ne xelam, xolam, yéene mi ngi fi, waaye néew dooleeg doomu aadama ji ma doon wax mooy gàllankoor ñëpp ba ci man bi. Keroog ba ñu boolee nee naa la Mbàkke, man de toppe moo ma gën a yomb sax jiite. Su ànd gii nga wax, su fekkoon njëg gi mooy ma jël jëwriñ gi jox ko keneen koo xam ne daa bàyyi ko ci ñoom sax, su la jubbu woon ma def ko, waaye ci kaw mu doon sa ndigal. Man àndewu ma kenn ci xel mu rafet, dama ànde ku may mën a àndale ci ndigal sëñ bi laa àndal. Su ñu demee ba gis loo xam ne jaaxal nañ ñu dellu si ci moom. Loolu yomb na, looloo gën démocratie, moo gën socialisme, moo gën lépp. Ndigal moo mën a sauver doomu aadama yi. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee moo sauver ñëpp, te ci baatum ndigal la ko defee. Ànd naag saaba yi ñu jàmbaare lool ba xare Badar.
Taxul ñu mën a am fatul màkkata, te suñu borom tagg na leen ulaayka azamu darajatan. Saaba yi jàmbaar lañ de, waaye bañ jógee Badar, Uhud ñëw na, waaye ba mu leen jàngalee ak taalibe ci Udaybiya, ne leen laqad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka tahta sajarati, mu jàngaleen ak taalibe, keroog la murit juddu. Yonent bi digal leen loo xam ne dëppoowul ak seen xel, waaye ñu nangu. Salabul ixtiyaar, tarkul ixtiraat, ci la leen ko jàngal. Sëñ Tuubaa ñëw tënkal ñu ak murit ci ñeenti poñ: mahabbati cheikh yi, bëgg sëriñ bi, imtisaalul awaamiri wajtinaabul manaahi, ak nag tarkul ixtiraat, salabul ixtiyaar. Ñeenti sant yooyu mooy yoonu murit. Saaba yi keroog la ñu mokkal loolu, jaaxle woon nañu lool, waaye 2 at rek lañ ci teg, fatul màkkata am te tuur deret amul. Kon am kilifa gu mat kilifa moo mën a sauver l'islam te xat du dem. Sëñ Tuubaa dem na moom dong def liggéey bi, àndut ak kenn, ñëw indaale ndamal l'islam. Yaa man jaxalte ni bi misla sahab lafzan wa mahna doona dayrin wa harab fa surtout misla man jameel xasawaat xadara xablu wajabtu daxawaat. Jërëjëfi Xaadima Mustafa. Waaye Cheikh Mouhamadou Mountakha, man de dama yëpp ñu ngi lay ñaanal, waaye ñaan gi mooy sunu ndimbal rek. Mais ku la ñaanal ak ku la ñaanalul, na wóor ne suñu borom buy def ak dindi ci sa mbir du ci tàggu ku Yàlla bind. Ni Sëñ Tuubaa waxee ne raama rasulillahi min illahi kaw ni xadimu wa abdullahi, Yàlla yonent bi moo sàkku ji ci Yàlla, Sëñ Tuubaa doon aji liggéeykatam. Noonu la Sëñ Tuubaa sàkkoo ci sunu borom ne ko Cheikh Mouhamadou Mountakha mii na ma yëkkatil sama liggéey bi. Kon ñaanal la ñun lay jëriñ. Kon gars yi, nañ ko fasal gudd fan goo xam ne suñu borom da koy gën a kattanal, waaye nag dina am na ba noppi. Ñun nañ ko fas ndax suñu mbir sotti. Waaw, maa ngi jéggalu, attanuma ko, waaye damay ñaan rek sëñ bi may ma kenn ci mbokk yi nga xam ne dañoo ñëw ñu ànd liggéey bi àndin wu rafet, ma jox ko mu jot li ñaari kàddu cant ngir ñu xam ne ñun ñëpp ñoo waxandoo benn baat. Sëñ Mamadou Joxaane, ànd nga, bisimilah, jege seen.
Barke Borom Touba, barke Borom Touba.